Rafetlu mobilisation bi, di ci kontaan bu baax, di jéggalu aussi guddee gi ak coono yi ak naaj bu tàng bi, waaye maa ngi am mbégte ak fierté tey ñëw fii ci département de Gossas, commencé fii sama tournée économique ci région de Fatick. Gossas sama dëkk, sama département, ndax ki ma fekk tey mooy monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, muy kenn ci son excellence le président Macky Sall, nekk un digne sénégalais, bëgg président lool, yaru lool, am teraanga lool. Kon fierté la am ñëw fii ci dëkkam, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci accueil bi, ci teraanga yi, di ko nuyu, di nuyu jabaram mi nga xam ne moo ñu accueil yi tey, ñu yendu ci këram, mu teral ñu teral yu am teraanga yu am solo. Di nuyu monsieur le maire de la ville de Gossas, monsieur Madiane Seck, di ko nuyu bu baax, di ko sant moom baax, di ko gërëm ci accueil chaleureux bi, di ko féliciter moom tamit, di ko encourager. Di nuyu monsieur le président du conseil départemental, mon frère Adama Diallo, moom tam maa ngi koy beral nuyoo, di ko sant baax, di ko gërëm. Xam naa agenda moo chargé, waaye monsieur le vice-président, boo demee nga jottali ma sama nuyoo ak sama yóbbante ci moom. Di nuyu tous les maires des communes, commencé ko par mon frère Samba Diouf bu baax, di ko nuyu, di ko sant bu baax. Di nuyu, su ma ko nuyoo, nuyu naa maire yëpp, dama bañ lim di juum, waaye maa ngi nuyu Moussa Touré, di nuyu Saïd Fall, di nuyu Mbaye Samb, di beral nuyoo honorable député Madické Diaw, Madické Seck, Madické Diaw. Maa ngi leen nuyu honorable. Su ma nuyoo honorable, nuyu naa les conseils économiques, social, environnemental, nuyu les hauts conseils des collectivités territoriales. Di beral nuyoo sama frère, sama jeune frère Ousmane Wade, di ko nuyu tam moom tam bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci accueil bi. Maa ngi nag beral nuyoo jigéen ñi bu baax. Su ma leen nuyoo, dama teg ci nuyoo bi ci loxo madame le maire Ndeye Awa Diallo, mu séddale ma ko jigéen département de Gossas yëpp. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen tatagal. Di nuyu sama sœur Adja Thioufur Mbodj, di ko nuyu bu baax, di ko sant. Di nuyu les amis de Marème Faye Sall, ñoom tam maa leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Yow tey nag da nga ñëw fii ci département de Gossas, commencé fi tournée bu am solo. Son excellence monsieur le président de la république daf ñu instruire ñu dem ci dëkk dëkkaat yi, dem ci gox goxaat yi, seet si njaboot gi, ànd ko ak monsieur le gouverneur de la région, ànd ko ak monsieur le préfet et les sous-préfets ici présents. Maa leen nuyu ñoom tam, di leen sant bu baax, di leen gërëm, pour ñu sant sañ seet ba xam jigéen ñu toogee, indi leen nuyoo, waaye indi tam nañ seet seen ay jafe-jafe, ñu leen si jàppale. Yaakaar naa Sénégal, monsieur le président de la république, son excellence Macky Sall, fonk na jigéenu réew mi, fonk na réew mi yëpp, fonk na góor ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waaye jox na nag place am solo jigéenu Sénégal, parce que xam na ne jigéen ñi dañoo war a jàppale, dañoo war a dimbale, dañoo war a aar. Mu am ci ay résultats yu am solo, placé leen au cœur de son programme de développement. Wax ne tamit sama quinquennat 2019 2024, jigéen ñi ak xale yi laa ko jagleel. Loolu nag du ay slogan, ay jëf la ak action la. Pour concrétiser ko, moo waral sama bés bii ma ñëw fii ci département de Gossas seet si jigéen ñi, waaye ma profité ci aussi seetaatam xale yi ndaw, tout tànk yi nga xam dañoo nekk ci daara yi, parce que jàpp naa ne am réew, avenir am jigéen ñi la, waaye xale yi tamit avenir réew mi lañu. Mu nekk xale yi ne ci école yi, mu ne ci xale yi daara yi. Ma profité ci occasion bi remercier ñi ma datagal sànq, nga xam sëriñ daara yi département bi, ànd na ak ñoom sànq seet si leen, nuyu leen, sargal leen, indi leen yóbbante son excellence monsieur le président de la république, jàppale leen seen daara yi. Loolu président moo ko def ci réew mi. Président nag nee na bul kenn des en rade, képp ku sénégalais foo mën a nekk, loxoom jot si na la ci jëf, waaye ay wax taxul président de la république. Li mu bëgg mooy ni ñu yokku.
Ñu ngi dem vers l'émergence, ngi seen bopp ci li nga xam ne moom la réew mi di générer comme bénéfice. La croissance, ñu koy waxee, kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Li nga lekk, li nga naan mooy fi la fekk fi nga toog, jàppale la, indil la ay financement boo dee jigéen, parce que jàpp naa jigéen ñi bu leen financé, bu leen jàppalee, renforcer leen, li nga xam ne moo la président dëgg bëgg-bëgg nga xam ne mooy seen participation ci économie réew mi, def naa lu am solo lay doon. Loolu nag moo tax tey ma ñëw fii seet si leen. Financement yi nag, bu ñu ko dee wax, ñun amul coloration, amuñ ci xaj, amuñ ci seen. Jigéen ñëpp ñoo ci bokk yam. Waaye nag dañu jàpp ne tam xalangu dañu suuf, ñëpp mu ñu amandoo, ñëpp mu ñu financement. Waaye jàpp naa ne jigéen ñi ñoom, bu ñu leen bàyyee rek, seen moroomu jigéen lu ñu am rek dañ ciy kontaan, parce que foo leen fekk ñu ngi àndandoo, bokk ndey, bokk bàyyi, di liggéey, gëm seen bopp nag, di teel a yeewu, di mujjee tëdd, nekk au service de la famille et de la population. Kon bëgg naa, monsieur le président du conseil départemental, nga jàpp ne liggéey bi ñu def fii, liggéey bu am solo lañ fi def, liggéey bu mucc ayib lañ fi def, parce que man mii mënumaa wax ne fii ci département de Gossas xamee naa ku ñu financé ak ku ñu financé wul. Monsieur le préfet mi toog nii, jox ko instruction, jox ko ay critères d'éligibilité, xàmmeewul ku ñu financé ak ku ñu financé wul. Ñi financé mu ay jigéen, ay jigéenu sénégalaise, ay jigéen département de Gossas, ñoo moom financement, ñoo leen ko indil. Kon jàppal daal ne financement yi bu egsiwul tey tamit ci sa jigéen ñi, mais nag dama bëgg ngeen tamit am tam lu am solo. Yéen jigéen, bu leen nangu nekk jigéenu benn góor. Fii ñëw fii tey jii, li fi indi moo jàppale jigéen ñëpp. Bu ñu kenn jaxase, bu ñu kenn wuruj, gëm leen seen bopp, ngeen jël financement, liggéey, fay, delloo, jox seen moroomu jigéen. Foofu la wax bi ne président loolu la bëgg te loolu la gëm. Président boolewul dara ak ay wax, day wax tuuti, liggéey lu bari. Te li mu jëf ci yéen, defe naa da ngeen ko war a tatagal, gërëm ko, sant ko, parce que loolu moo am solo. Donc maa leen sant, di leen gërëm, di leen féliciter. Comme ni ko waxee léegi, monsieur le maire wax na ko, liggéey bi dafa des fii ci département de Gossas. Loolu moo am solo. Da ngeen war a organiser wu, da ngeen war a am ay récépissé, da ngeen war a fexe ba formaliser wu, da ngeen war a fexe ba financement bu ñu ngeen mën ko capter, parce que ressource pour yéen la. Waaye bu dee da ngeen toog seen kër di xaañ, fekk ne ay financement jox leen ko, loolu mënul nekk. Dafa am développement communautaire, dafa am service développement social, ñoo ñooy recevoir projet yi jigéen ñi. Ñun nag, en accompagnement, ñun suñ ay service ñëw nañ fi département bi, ànd ak préfet yi ak administration territoriale ci l'identification bénéficiaires yi. Ñëpp nag amuñu, bu téyee bu ñu amee, bu subaa ñu leen am. Kon jàpp leen daal, defar moo ngi tax a jóg, indi jàmm moo ngi tax a jóg, jàppale ñëpp moo ngi tax a jóg. Suñu jàppale keneen, jàppale seen morom ñëpp, jàppale nañ leen à travers une femme boo xam ne ko dimbalee. Kon di sant bu baax, di leen gërëm, di leen féliciter. Andi aussi matériel d'allègement, parce que wax nañ ko léegi. Jàpp naa ne jigéen ñi, pour ñu mën a éclore seen potentialité, ñu mekk ay jigéen ñoo xam ne fa leen seen dañ fay nekk, dañu war a fexe seen jafe-jafe yi ci biir kër gi wàññeeku. Am na koo wax léegi, seen ay àq ak seen ay yelleef, les violences faites aux femmes, dañu war a fexe ba jigéen ñi mu wàññeeku bu baax Sénégal. Ñu ngi ñaawlu li fi xew barki démb Sénégal, ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañu leen faagagal ci affaire viol. Loolu président jël ci ay matukaay yu am solo, am la loi criminalisant le viol et la pédophilie pour wàññi yooyu ñaaw-ñaaw yi am ci réew mi. Et ku ci nag ay programme yoo xam ne yu am solo la, ànd ko lëkkaloo ak partenaire pour loolu wàññeeku ci réew mi. Yaakaar naa jigéen ñi, bu ñu fexee ba seen àq ak seen yelleef ñu taxaw ci, bu ñu fexee ba ñu am seen autonomisation économique, mën a seen bopp, demal seen bopp, dara rek si li ci des mooy nañu taxaw taxaw bu ñu war a taxaw, jël li ñu moom, parce que ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo yor réew mi, ñoo nekk au cœur des familles, ñoo nekk au cœur des populations. Ñoom tam ñoo loyal, ñoo jàppale monsieur le président de la République. Kon sant bu baax, di féliciter ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup. Maa ngi wax tuuti un petit discours en français. Jërëjëf.